Bi mu wane boppam bu baax a baax wala mu wane ci boppam, parce que gis nañ ni depuis son combat contre Thiatou Fora ba léegi bëreewaatul. Waaye combat bii mu jëm, yaakaar naa ni combat capital la au chaud. Combat la boo xamante ni yaa ngi bëri xale boo xam ne xale bu sopp la, xale bu naqaree bëri la. Réparé 2 dafa juddu fekk ngem li ci biir kër gi. Réparé 1 mooy magam, waaye Marley le professeur mooy magam. Ngay bëri xale boo xamante ni xale bu min géew la, xale bu mën a bëri la. Balaa ñuy jëm ci question yi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan, nuyu waa Yaraax, nuyu ak waa Birima.
Waaw, salaamaaleykum. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonente bi, sant suñuy waajur, ñaanal suñu papa fi mu nekk gënal ko fi mu jóge, di sant sama yaay bu baax a baax, di sant tamit mbooloo bi fi teew yëpp, di wax tey jii képp kuy doomu Yaraax ñu ngi lay sant bu baax a baax. Rawatina di ko jël nuyoo bi teg ko ci loxo Ali Dia, borom mag, xam nga, di ko béggee bu baax a baax, mu nekk suñu mag, nekk suñu kilifa. Di nuyu tamit, xam nga, ku ci mel ni Moussa Ndoye, suñu mag, xam nga, jël nuyoo bi teg ko ci loxoom ak Kaaw Gourdin ak Kaaw Cissé bu mag, mu jàll ci képp kuy mbër di fi takk ngemb quoi. Xam nga, di kontaan tam ci journaliste yi, yéen ñi fi teew ñëpp. Maa ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo Baye Balla Mboup, xam nga, mu yegg mu yeggaleel ma ko ci ñëpp quoi. Xam nga, di béggee gars yi bu baax a baax a baax, di kontaan tamit ci public dëkk bi tey nii jeunesse bi def quoi. Waaw, loolu laay commencé, xam nga, waaw, mooy loolu.
Tey Serigne Ndour gisuma ko, waaye dafa mel ni moom moo war a jëm bisu le 11 janvier fële ca arène nationale.
Waaw, xam nga, Serigne Ndiour moom tey jii nii, xam nga, moom maay moom mooy man. Tey moom, xam nga, instant maa ngi moom dépassé nañ sax ay naan ay Serigne Ndiour maa ngi koy sant wala maa ngi koy gërëm, ndax moom du sax làmb quoi. Tey ku jël ku la tuddee doom rek dese la tulla dara quoi. Serigne Ndiour moom, xam nga, mention spéciale. Serigne Kara Sène tamit sama xarit la, sama wóllëre la, mu ngi jóge tam ba Espagne, mu ngi fi, soxnaam wàññeeku, xam nga, ñu koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, xam nga, di tamit jaale tam suñu benn rakku mbër bu fi jóge, mooy Franc Junior, di nekkoon fi tamit, nekkoon champion. Combat ba ma ko jëlee da ci doon taxaw bu baax a baax a baax, Yàlla def fekk ko fi. Xam ñu ngi leen ñaanal ñoom ñëpp fi ñu nekk, gënal leen fi ñu jóge quoi. Serigne Ndiour moom mention spéciale, moom mooy man, maay moom. Xam nga, waaw, moom du ma sax nekk di wax si moom quoi, ndax moom xam na quoi. Waaw, xam di bëggee tam Tap Tap Seen bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Tap Tap Seen amuñu seen fay.
Mooy bu baax.
Waaw, Tap Tap Seen mooy bu baax bi quoi. Xam nga, man ambassadeur laa fa. Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waa Tap Tap Seen.
Mais léegi nga jëm ci bisu le 11 wala bëri ak Réparé 2. Tey jii depuis sa combat ak Thiatou Fora nga gëj a bëri, lu waral retard bi ba nga dugg ci, ba nga jël ko sa combat ak Réparé 2?
Waaw, damaa fàttoon ndax bis bi ñaari combat laa ci am, muy man ak sama rakk ji taxaw, mooy Siteu bu Yaraax quoi. Xam nga, du ko bëggee tam baax a baax, di ko ñaan Yàlla defal ko ndam. Loolu moom nekkul dara problème adversaire, ndax am naa fi ñaari combat, mbëggi jël xaalis bi ba mu neex la ñu delloo ko. Loolu man mënuma ci dara, dogal suñu borom la. Boobu léegi tam ñun bàyyiwuñ, ñu ngi nekkoon ci entraînement yi. Te làmb léegi nekkul ay maa raw kii, maa jiitu kii. Promoteur dañoo bëgg sa combat ak nit, fay la lu la jagal nga jël ko. Amatul ay kii mooy nekk si kaw, kii mooy nekk suuf. Boo xoolee combat yi léegi ne muy taxawee rek, nga xamante ne combat yëpp combat la. Waaw, coow moo ni boole rek, xam nga. Ak tamit gars yi bañ nga jël, nga jël ñë fi nekk bëgg ak ñoom, ndax boo ko deful tamit da ngay toog fee di xaaral.
Physiquement pare nga pour affronter Réparé 2?
Waaw, non, incha Allah, macha Allah, ñun moom, xam nga, kooku taxuñu sax jóg quoi. Wax dëgg Yàlla quoi, wax moo baaxul rek, mais ñun suñu bët teguñu ko si moom, suñu bët teg nañ ko feneen. Li ñuy wax rek, bëtu tànn jéggi na mbedd melentaan, xam nga. Waaw, noonu la demee quoi. Mais combat bi moom waaj nañ ko nag bu baax a baax a baax. Amuñu tam lenn loo xamante ne dañ ko ciy xeeb. Su bis baa dinañ ko jox lim moom, mais bu ak bi soufflé moom, la ma daan wax laay wax rek, dama koy delloo place am. Bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko. Vite fait bien fait, incha Allah. Waaye Yaraax dañ maa yónni yàkkamti ma. Voilà, yaa ma gën a xam. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ñeme nga dugg ci gàddu Réparé 2 xeex ak moom?
Déggoo li ma la wax, bu taxawee dama koy dóor ba mu tëdd. Waaw, bu dawee ma dalee si kaw mu daan, incha Allah. Combat bi.
Mais combat bi da nga ko yombal de au chaud ci sama.
Yabuma sax booy yi ne fii, waaye Yaraax jeunesse bi quoi. Du ma fi nekk di lim parce que bu ma limee damay juum. Xam nga, su bis baa damay dëggal sama bopp. Xam nga la def li ma war a def, jóge fa.
Ñëwal.
Waaw Eau Chaude, ñu ngi lay ginnaaw bi ñu la nuyoo di la jox sa wàccuwaay. Si biir wax ji maa ngi dégg nga naan combat bi teg fa jeexal la. Maanaam kon dafa war a leer na sa gëj a bëre ak niñ doon jox avance ñu koy delloo. Kon combat bi dafa mel ni renaissance si yow, nga mën a bokkaat ci course bi, parce que fa nga déparé woon, ña nga déparé woon dem nañ bàyyi la ci ginnaaw. Kon combat bi mooy combat boo xamante ni moo la war a boolewaat ci làmb.
Bonne question. Kontaan naa bu baax a baax si wax ji. Te tey jii li na sama xol moom la génnee, moom la wax. Mooy tey jii combat bi dafa am combat yoo xamante ne combat yoo xam da nga koy gagné dem fi nga bëgg a dem. Jël dem la quoi. Xam ne la incha allah quoi, combat bi nii sama grand bi répété na lépp quoi. Waaw, foofu laa ko teg quoi. Wax dëgg Yàlla, te maa ngi xel mu dal, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Xam nga suma gars yi nekk bitim réew tam seetaan nañ ma quoi. Wax dëgg neex Yàlla, combat bi booy si diaspora bi lépp ñoom ñoo ko def. Booy si diaspora bi lépp ñoo ko def. Lépp lépp billet yeeg yëpp xam nga ñoom ñoo ko jaayante jënd ko. Ñun ay doomu dëkk bi lañ, si dëkk bi lañ dëkk. Tey jii man mii di wax ak yow, fii ma taxaw nii fii lañ ma ngéntee. Xam nga kon tey jii nii fii nii nii sama papa moo ko moom. Ñun tey ay doomu Yaraax lañu, bu ñuy génn couleur dëkk bi la ñuy génnee. Kon autorité yi nekk si dëkk bi, ñun bu ñu amee combat dañu war a jàppale, dañu war a taxaw. Xam nga ñun ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, ndax tey mën naa gën a métti. Tey su tey jii bonte ne nii booy si diaspora bi ak suma frère yi jàppuñ ci, mën na métti quoi. Mais bi combat bi taxawee ba léegi nii amul dara loo xamante ne nii autorité ñoo nañ taxaw ñu si wala ñu jàppale ñu si. Xam nga suñ grand Ali Dia daal ñoo koy sant bu baax a baax, ndax mu ngi taxaw ci mbir yi, mu ngi woo Serigne Diouf, mu ngi woo ñëpp di ci taxaw. Xam nga ñun ay doomu dëkk bi lañ. Tey jii man mii di wax ak yow, Baye Balla, yow xam nga bu baax a baax, am na ay moyens yoo xamante ne mën naa dem Moodu Moodu ji bàyyi fi teg fi làmb dem def fi leneen. Mais bu ñuy xeex di ñafe dëkk bi moo tax ñuy ñafe. Kon tey autorité yi fi yeewoo bu ñu amee combat dem ba combat des 3 jours, yaa may dégg, gisuñu leen, loolu du yoon. Xam mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax booy kaamaan yi nekk Yaraax moo limee damay juum, amul dara lu ma manqué. Te combat bi léegi mu mat 6 mois, lépp lañ ma defal lépp. Ba fi may wax ak yow nii, lépp lu ma bëggoon lijjanti léegi léegi nii dama koy lijjanti grâce à booy yi si nekk si diaspora bi. Jël nuyoo bi teg ko ci suñu mag Iba Diop, Iba Diop, grand Iba Diop ak Noyim Diop ak Gondaw, xam nga li ma la wax, ak ñoom Maodo Diop, Serigne Ndiour, Tafa Diaw, xam nga li ma la wax, Moussa Ndiaye, ñoom Siaka sama jarbaat. Xam nga gars yi dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Xam nga jeena ba jëkkëram tam dafa jàpp baax moo taala.
Mais dañ la bëgg a jox Dañ la bëgg a jox nga woote.
Waaw.
Xam naa ne ñàkkul ñoo bëgg a woo, mais balaa ngay woote ma jox Moussa Ndoye. Ana Siteu?
Aca Siteu, waa Siteu.
Ay Siteu, benn mot rek.
Waxal loolu rek.
Siteu moom moo war a bëree ci premier combat bi yaakaar naa.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant. Waaw, di leen remercier si ñëw bi ñu fi ñëw. Wax ji moom man amatuma lu may wax, ndax Loso wax na lépp. Li mu wax rek jeexal na wax ji. Muy dimanche na gaa yëpp génn, ñu ñëw mobiliser wu, ñëw feesal stade bi, ñu jël ñaari ndam yëpp, indi 6 points incha allah.
Jaajëf.
Loolu rek laa am lu may wax.
Dugal, dugal Moussa, dugal, dugal.
Ñu bàyyi Moussa Ndoye. Moussa, tey gis nañ 100% Yaraax bi ñëpp a génn, mu mel ni combat bi dafa am fu ngeen ko teg. Mu mel ni ce qui veut dire que ni tey jii 100% Yaraax di gars yi di woote dëgg la, ndax tey amul benn mbëru Yaraax bu des. Ñëpp a génn ngir ñëw soutenir seen frère. Bonjour.
Waaw, sant nañ Yàlla bu baax, ah, julli si Yonent bi, di gërëm Baye Balla, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Jël nuyoo bi yëpp tekk sa loxo, tasal ñu ko journaliste yëpp, ñoom Maka nag Xaadim Anta, jërë ngeen jëf, kontaan nañ. Combat bi jaral nañu, parce que yaakaar naa janvier ren bi suñu janvier la war a doon. Ibbee nañ combat, Yàlla ma ñu si ndam. Kon tey Loso ak Siteu war a bëre la 11, di ñaan Yàlla, Yàlla mi am ndam, Yàlla na Yàlla may leen ndam. Sama xol sedd na sumay rak, kontaan naa si ñoom. Gis naa Kaaw Gourdin, Kaaw Cissé ak ñoom Moussa Thiam ak ñëpp, oli gënti suma idole. Kontaan naa bu baax, ndax tey jii ah le 11 dañuy xam Yaraax, te incha allah rabi teel a jóg, teel a yeewu, teel a ndekki, teel a añ, teel a dem stade, teel a daan ñibbi si waat ci kàttanu Yàlla. Loolu rek lañ leen sas. Bu dee liggéey, Loso su ma juumul bi may préparé mbay gi ba léegi mi ngi entraîné. Kon amul lenn lu ñu jox si wàllu entraînement. Ñun ñoo doon contact moom, bu amee doole xam nañ, bu amul doole xam nañ. Su ko amuloon kon dañuy wax leneen. Mais macha allah, moo ci tak ñoom ñëpp am nañ ndam. Di wax ni le 21 dañ ci am combat, le 24 dañ ci am combat. Yàlla na Yàlla may janvier bi, Yàlla na si Yàlla may ndam, Yàlla na Yàlla may ndam sama rakk yëpp ci barke Yonent bi. Sama xol sedd na.
Mu mel ni tey 100% bi.
Waaw.
100% bi ñaar rek ñoo ci manqué.
Waaw.
Muy Caatu Yaraax ak Weuz Jàmbaar. Dafa mel ni manqué nañu ci 100% bi la.
Waaw, non, ñun ñëpp ñu ngi fi.
Ñëpp a ngi fi. Fii kenn manqué wul. Yaraax dëggu ma, Yaraax yaa tout, Yaraax Yaraax bi la. Ñun ay doomu Yaraax lañ. Ñoom ñi nga fa nekk, ñu leen ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla yokk leen ba ñu yëg ko. Yal na Yàlla yokk leen ba ñu yëg ko. Luñ bëgg ñoo ko xam, yal na Yàlla defal leen ko. Muy Wës, muy Caat. Booy Naar a ngi fi, Pape Diop a ngi fi, ñëpp a ngi fi. Yaraax déggu lu ma la wax, ñun ñëpp a ngi fi. Fallou Bagane mi ngi fi. Ay Fallou Bagane, ñoom ñëpp ay mbër lañ. Kon li ñuy bëgg mooy que li Olof Njaay di wax, ku aye war sa moome. Oso moo aye moog Siteu. Yàlla na leen Yàlla may ndam. Seen mag moo leen ñaanal, yàlla na leen Yàlla may ndam. Jërëjëf. Mais supporter nag en tout ñun képp kuy jël pour xeexi wala pour jëli alalu jàmbur, toogal fii. Non à violence lañu woote. Dégg naa matuwaay yi ñu si jël pour ma coor fati leen rek. Képp ku si jël alalu jàmbur, yow mbër bi nga xam ne yow la say supporter jël alalu jàmbur, sa reliquat dañ koy jël faye ko ki nga xam ni moom lañ jël alalam ak sanction si mbër mi. Kon dañoo ñaan li laa war a suli yar gi ñu xamee woon ak teege ak dal gi, jàppal leen ñu, Yàlla may ñu ndam le 11, parce que Loso moo ay ak Siteu. Nan leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Yaraax képp ku fi yow ñaanal leen Yàlla may leen ndam. Jërë ngeen jëf.
Waaw, li ñuy waxaat rek mooy xam nga ku si mel ni tey jii nii bébé Ama mu ngi fi, ñoom Thiatou Kayra, Oli Gëns, xam nga ak moon bukki, xam nga bul jaaxle. Mool itam di leen woo bu baax. Li may njëkk a sànni mooy ñun dañu am fi suñuy rakku yoo xamante ne ay xale yu ndaw lañ nekk fi di daan seen doole di dem géej, xam ñu jàpp leen jafe clandestin. Depuis boobu ba léegi ñu ngi leen téye ci kaso bi, bàyyi wuñ leen. Ñu ngi ñaan tamit gouvernement bi, xam nga jàpp si bàyyi leen, ndax ay xale yu ndaw lañ, ay soutien de famille lañ quoi. Xam nga autorité tam yi nekk si dëkk bi nañ taxaw ci loolu quoi, ndax ñooñu seen yaay yi xam nga fii lañ nekk quoi, doon ay xale yu ndaw, ñu jàpp leen boobu léegi ñu def 6 mois si kaso bi, ñu jàppale leen, xam nga bàyyi leen quoi, te Yàlla tax. Waaw, mafia Zori maa ngi leen di woo ak mafia mool yi bu baax a baax a baax, xam nga ak waa Selebe yoon ba maa ngi woo gars yëpp di leen wax ne bàyyi combat bi nii combat bakkan la. Xam nga li ma la wax, li si nekk daal mooy ñu ngi santaat ku si mel tey jii ni Ilimane Mor Talla, xam nga jàpp na ci combat bu baax a baax. Suma jigéen ñi tamit xam nga.
Réparé lay bëree ba pare teg ci bakkan bi.
Xam nga.
Da nga ko fonk, da nga ko fonk, da nga fonk combat bi rek.
Mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw.
Tafa Bari, xam nga Tafa Bari tam. Tafa Bari tam maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, xam nga ñoom Idi, xam nga ñu jàpp ci combat bi daal, xam nga bari nañ quoi. Buñ ñëwee dinañ juum. Ilimaane, xam nga Siaka Diatta tamit, xam nga jàpp na ci affaire, Saliou Diop, Tafa Diaw, xam nga Mor Samb, Pa Fall. Loolu lañu amul lu ñuy wax quoi, xam nga Serigne Ndiour mention spéciale di wax ne gars yi Adama Li tam ñoo ngi koy woo ci combat bi, xam nga muy Casablanca.
Mobilisation.
Xam nga ñoom bàyyi sax États-Unis. Mobilisation bi tamit ñu ngi leen ciy waa bu baax a baax a baax. Yéen ñëpp na ngeen ñëw teew. Waaw, xam nga di wax tamit non à la violence.
Bi nu mu demee da nga koy may wala?
Waaw, billet dañ koy wante 1000 francs lañ koy joxe rek, jël si ay car, xam nga gars yi ñëw jàpp si quoi.
Góor
xam nga waaw, góor jàpp si góor quoi. Képp ku nekk mbër booy naan sama mag maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Lamb démb maa ngi koy sant bu baax a baax, lamb démb Bas Ndiaye boobu ba léegi bi combat bi taxee ba léegi ñu ngi si di ànd ak man fu nekk di daw quoi. Xam nga ak sama grand tam bañit Yeya Kara maa ngi koy sant, Ahmed Sok, Ouz Kara, képp ku nekk tiktoker maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga gars yi jàpp nañ ci boobu ba léegi tam, xam nga tooguñu. Jaaga Ndiaye ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Xam nga Mati Gueye tamit jàpp na si bu baax a baax, Mati Gueye ak jëkkëram tam Mbay jàpp nañ ci combat bi. Su ma demee damay jum. Rendez-vous la 11 quoi. Maa ngi woo képp kuy doomu Yaraax, ñu ngi lay woo ci combat bi. Tafa Thiam, Seyni Ndiaye, xam nga ñoom ñëpp tamit, xam nga ñu lay waaj ci combat bi bu baax a baax. Gars yi ñëw jàpp ci, xam nga ñun ñoo ko fa am quoi. Waaw, di bëggee tam journaliste yi bu baax a baax a baax. Aw ma seen fay, yéen ñëpp sant naa leen, gërëm leen. Xam nga di bëggee Aba, di ñaanal tam Lions yi suba Sénégal yàlla na gagné 3-0. Waaw, xam nga gars yi jël coupe bi quoi.
Jërëjëf, on se donne rendez-vous.